Jaa ngeen jëf mbokk yi, mooy noonu contentement la ñuy am ak mbégte saa su ne si teewlu bi ngeen di teewlu Buzz MTV Sénégal, la chaîne des patriotes. Moo ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax. Comme ni ñu leen ko waxee rek, bu leen di fàtte di abonné, di bës cloche de notification bi, waaye aimé vidéo bi tamit, partagé, commentaire, wax sa xalaat. Mu ngi noonu comme ni ko Sa Ndiogou defee, ñi mu koy defee saa su ne, mu nekk na xalaat yu ama am solo moom Sa Ndiogou. Moo tax ñuy sawar lool si di leen ko dégtal, waaye tamit di defaat jàngat si li mu wax, di ko teewlu bu baax a baax, ndax dafay def analyse yoo xam ne dafay nekk ay analyse yu pertinent, ay analyse yu ama ama amam solo. Boo ko dégloo rek yow si boppam dina la gindiwaat, waaye tamit dina yeewaat sa xel bu baax a baax a baax. Mu nekk daal loo xam ne daat nay am solo lool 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 moom Sa Ndiogou, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di kontaan si moom tamit. Mooy noonu mbirum Mansour Faye bi nga xam ne nag coow li bari na lool si fan yi, mën nañ ne ñu interdit woon ko mu génn, dafa bëggoon a génn première fois, ñu ne ko doo dem, mu essayé waat bëgg génnaat bi la yoon nag nee na moom génnul woon réew mi sax, mais si Afrique lay yem rek, Côte d'Ivoire la jëm, teewul na dañ ko tere. Waly Diouf Bodiang génn, dégg ngeen li nga xam ne wax na ko si, mu def si nag moom it ab sortie, xamal ko ne ko nag moom Mansour Faye na toog, maanaam tëb di dal bi jëru ko, na toog, xam ne daal dañoo war a xool ay mbiram, comme nag dañoo war a jubli si ay mbiram, waru mën a daw, daa war a toog Sénégal ban xool ko ba pare. Lu si man di am nag ñu daal di xam ne moo am, waaye na toog, ndax nag gis nañ tamit ne Sénégal fii am na ñu fi nekkoon si ancien régime bi, ñu si bari daw nañ génn réew mi. Tey jii nii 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 si bésu tey bii nga xam ne nag moo di lundi, bu leen yoon soxla woon mën nañ ne mën nañ leen a bañ a gis, bu leen wool woon ñu leen doon topp mën nañ leen a bañ a jàpp, ndax génn nañ réew mi. Kon moom mi tamit bu génnee leen dal si ñooñu mën na leen a dal. Kon cas boobu nag pour ñu interdit ko mu bañ leen a arrivé, tax na nag moom Mansour Faye ñu teel a jug si ay mbiram, ne ko nag réew mi doo ko génn. Pour ñoom nag loolu daal da leen di arrangé, ndax dina tax tamit ñu xam bu baax a baax ni jëflanteeg gaay yi fi nekkoon te ñu jàpp ne dañoo pasar pasaree alalu réew mi. Moo ngi noonu, nekk loo am solo. Waaye tamit ñi nga xam ne dañoo nekk ci internet bi, bi ñu nekk di opposé ba premier ministre Ousmane Sonko, bi mu opposé teewul may ñu ko woon dara. Waaye tamit bi mu demee ba nekk ci pouvoir bi tamit dañoo gën a continuer di ko wax lu doy waar, ay saaga, tuuma, lu nekk dañ koy teg ci ndoddam bi, ba léegi dañuy continuer. Loolu tamit moom Waly Diouf Bodiang ñëw na si, waaye tamit nee daal loolu yëpp daal war nañ si jël ay jumtuwaay yu ama am solo, ndax premier ministre Ousmane Sonko moom li mu daj si Sénégal moom ñëpp teg nañ ci seeni gët. Moo ngi noonu, du ñàkk di leen si ñëwaat seen xibaar, gën koo faram-fàcce, gën leen a yaatal xibaar yi guddi gi incha allah. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Jaa ngi jëf.